Benn waxtu jot na ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës bokk na ci nag li nga xam ne moo nekk yëngu-yëngu suuf ba am ca diwaanu Maroc, mu nekk lu tiis, lu doy waar ca foofu ca Marrakech. Liñ ci mën a jàpp rek, 820 ci ay nit ñàkk gum nañ seeni bakkan, lépp 700 nit am ci ay gaañu gaañu. Mu nekk nag séisme bu doy waar boo xam ne dem na ba tolloog 6,8 ci wàllu magnitude, bokk na ci gën a mag. Li nu mel nag gëj naa am foofu ca réew ma, nekk loo xam ne daal doy na waar. Ba léegi rek ñu ngay wéy di soweek def li nu mel foofu ca diwaanu Maroc. Ci wàllu politique la ñuy wax, gannaaw ay bés yoo xam ne nag njiitu réew mi toog na di waaj nag kan la war a tànn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo foofu ca seen mbootaay boobu di Benno Bokk Yaakaar, mu wutu ko ci élection présidentielle yi ñu am ci février 2024. Naka noonu waa PS ñoom nee nañ képp koo xam ne Macky Sall tànn na ko daal, ñoom jàpp nañ dinañ ci ànd, ndax moom ñoom ñoo ko tànnloo. Seen porte parole di Abdoulaye Wilane moom moo ko xamle ni ki tey ji. Kon tey ji la njiitu réew mi Macky Sall fas yéene dajeek njiit yu Benno Bokk Yaakaar ngir waxtaanee kan la ñu tànn. Wàllu mënd loolu nag moo ëlëm waa Diourbel. Ñoom jamono ji daal nee nañ boo moytu seen dëkk bi dinañ ko daal jëlee ci carte bu Sénégal, maanaam dootul exister ci ndax taw yu métti yi nga xam ne am nañ fa. Meeru dëkk ba moom moo ko xamle, dinañ ci ñëw ni mu gën a yaatoo. Tey ji tamit am na jongante boo xam ne ci wàllu football éliminatoire ci jëm ci Coupe d'Afrique bi ñuy amal Sénégal Rwanda, fële ca Rwanda lañ koy joué. Li ci yéenekaay yi su ko defee ñu daal di ñaanalante. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, yéen ñi àndandoog Télévision Futurs Médias. Xibaar bu tiis bu doy waar, sunuy dëkkandoo yi nekk fii ci diwaanu Maroc nag ñoom dañoo xëy daal niki démb, lii di suuf si daal di yëngu, bâtiment yu bëri daal di daanu, lu tollook 820 ci ay nit ñàkk nañ ci seeni bakkan, 700 ci ay nit tamit am ci ay gaañu gaañu. Fu ñu toll nii daal jamono ji ñu ngay xool naka la ñuy def daal ba sauver nit ña. Àdduna bi ku ci ne yaa ngi yëy yàbb di ci yëkkati ci li nga xam ne gis ngeen image yi ni mu doyewaat, mbir yi di daanu, mu nekk séisme bu nekk 6,8, am doole lool. Ñu ànd ceeg Fatima Touré mu dellu si ci mbir yi ni ñu demee.
Lu ëpp 800 nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ab séisme amee fële ca Maroc. Doon nag séisme boo xam ne sax mu ngi laal lu ëpp nag ci sud-ouest bi ci guddi vendredi jëm samedi. Lu ëpp nag 700 nit ñoom ñi lee am nañ ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci ministère marocain de l'Intérieur. Tremblement de terre boobee nag ñu estimé ni magnitude bi mu ngi toll ci 6,8. Moom mi lee nag indi na ay dégâts yu bëri ca ville bu mel ni Marrakech, Taroudant, Al Haouz, Ouarzazate ak yeneen. Am ay bâtiment yu bëri yu nga xam ni dañoo daanu. Ci ay vidéo yu nekk ci réseaux sociaux yi ñu mun a gis ni panique am na ci dëkk boobee. Ay Marocains sax dañoo génn ci mbedd mi rek ndaxte dañu yaakaar ni seeni kër mun na daanu. Yeneen ci ay vidéo ñu gis ay kër yu bëri daanu nañu, wante tamit ay oto yoo xam ni ay xeer ñoo leen mokkal ba ñu ne rumbax. Mu nekk nag catastrophe bu rëy ci royaume Maroc, indi rek li nga xam ni moo di désarroi. Yeneen dëkk nag xalaat nañu ni séisme boobee mun na leen laal, mu mel ni nag yenn ville comme Rabat, Casablanca, Agadir.
Jamono ji dëkk yu bëri nag fi mu ne ñu ngi wax seen ndimbal ngir jàppale réew moom di Maroc. Kon nag ñu ngi ànd ak ñoom ci naqar wi ak tiis wi nga xam ne dal na leen, di leen masawu ñi nga xam ne ñoo nekk waa Maroc. Ni ma leen ko junjee woon ci xibaar yi, njiitu réew Macky Sall gannaaw ba mu ne nag moom du doon candidat, jamono ji nag fii ak ngoon dina dajeek ci nga xam ne ñoo jiite mbootaayu politique boobu ñuy tuddee Benno Bokk Yaakaar, mu fa seenee tànn kan mooy doon seen mbër ci jongante njiitu réew yi ñu amal ci 25 février 2024. Ci loolu nag njiitu réew mi jamono ji ñëpp moom la ñuy déglu di ko bàyyi xel ci mbir moom nga xam ne ci la ñu nekk. Kenn ku bokk ci mbootaay boobu di Abdoulaye Wilane moom moo yor kàddu bu Parti socialiste. Moom daal nee na lépp loo xam ne Macky Sall def na dinañ ko ci ànd, ndax ñoom ci boppam ñoom ñoo ko tànnloo. Kon ñu déglu Abdoulaye Wilane ci micro Mamadou Diop.
Yàlla na Yàlla dimbali président Macky Sall ba bu tànnee Benno Bokk Yaakaar yépp gis seen bopp, waaye itam yàlla na Yàlla dimbali waa Benno Bokk Yaakaar yépp ba ñu fàtte seen bopp, kenn ku ne candidat yeeg.
Parti yi, sous coalition yi, ba ñoom ñëpp ñi ànd ci ndam li, bokk ci ndam li, ndax séddoo ndam li moo gën wéetoo kersa gi. Amul kenn koo xam ne ni war ngaa fexe nekk candidat te sa parti wala sa coalition jiitalu la, ndax loola ca njëlbeen la rek gàcce la, kersa la. Parti socialiste nag moom, position am dafa nekk position bu leer boo xam ne amul laam-laamle, amul wax ci kaw jëf ci suuf. Suñu kilifa, suñu njiit Aminata Mbengue Ndiaye dina dem ca daje ba ci turu Benno ak Tanor, parti ci bokk yépp, mook membre secrétaire exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar ñi ñu fa toogal. Suñu bëgg-bëgg mooy ñi nekk ci parti socialiste ak ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar yépp sàmm kàddu, sàmm kàddu, gor ca wax ja. Lii moom la ñuy yóbbuwaale ak ay xalaat, ay pexe, ay tegtal, ay ndigal ak ay ñaax ak xas yoo xam ne pour bëgg bu ñu tànnee candidat bi, ñun ñëpp ñu sóobu ci mu gagné dès le premier tour en 2024.
Ci wàllu politique la ñuy des ba léegi. Waa Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Ndar, seen assemblée générale départementale bi nag bëri na woon ay pëccëxoo yu métti métti, waaye nag ñu ngi mujj tànn Ousmane Goudiaby mu nekk secrétaire général bu fédération bi. Mu ngi woon nag libéraux yi nga xam ne ñëpp dañoo génnoon parti bi daal di dem, ñu dellusiwaat ci biir parti boobu. La ñu bëgg sax moo nekk Omar Sarr mu jàppale seen candidat di Karim Wade. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais, seen assemblée générale bi ñu ngi ko doon amale ci diwaanu Ndar Géej. Coow li bare woon lool, waaye tamit ñàkk déggoo am ci diggante ñaari làcc yi. Ñaari candidat la ñu amoon di Ousmane Goudiaby ak Moussa Gueye. Ginnaaw ga Moussa Gueye moom dafa mujj génn. Superviseur bi teewul mu daal di wéyal liggéey bi. Ca cappaandaw ga, secrétaire général bu fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais, Ousmane Goudiaby, moom la ñu mujj tabb. Ci gis-gis bi mu am, ñi nga xamante ni sax gedd nañu ba daal di dem, lim leen di ñaan mooy ñu dellusiwaat ci parti bi ngir ñu mën a liggéey.
Frère de parti lañu, dañ leen di gën a wootal rek, parce que ñàkk-ñànki waratu am ci parti bi, surtout parti bu tudd Parti démocratique sénégalais. Donc ñu ngi leen di wootal ñu ñëwaat taxaw ak ñun, ñu ànd liggéey. Te ba léegi mayaat nañ leen poste président bi ndax ay mag lañu.
Secrétaire général bu fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais nekk ci département bu Dagana, moom gis na ni ñi nekkoon ay libéraux nekk ci département bi ñëpp dañu war a dellusiwaat, bàyyiwul sax kii di Omar Sarr.
Te tey jii nag maa ngi profité ci opération ñibbisil di wootal ñëpp ña nga xam ne dañoo àndaloon ak suñu doyen Omar Sarr te ñu nekk PLD, nekk authentique militant du PDS. Tey jii, en tant que secrétaire général du département Dagana, maa ngi leen di woon ne leen parti PDS ñëwaat na bees tax gën a amaat doole. Ñu ngi leen di wootal ñu ñëw liggéey ak ñun. Moom suñu doyen Omar Sarr moom tamit bàyyiwuñu ko.
Parti démocratique sénégalais jamono ji bokk na ci parti yi nga xamante ni ñoom la ñu gën a gis ñu yëngu ci région bu Saint-Louis. Ñoom nag nee nañu ñu ngay waajal élection yi nga xamante ni mooy am ci atum 2024.
Ousseynou Diop, Habib Seck, ca bët gànnaar ga la ñuy des, ngeen gunge ñuy dem ci diwaan boobu fa nga xam ne moo nekk ca Agnam, ndawatina ña dëkkee ca Boseya nag. Ñoom jamono ji la ñu bëgg ñoo nekk ci élection présidentielle yi ñu samp ndënd Mamadou Racine Sy nag ca assemblée générale. Dirigeant organisation ci ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo leen taxaw nañ daal ngir mobiliser ngir 10 at yi nga xam ne liggéey nañ ko président ñu mun koo jëmmal. Ñu fekke fa Ali Bandel ñoom.
Comme nag wax na du présenté wu, ñum luñ ko amaloon fay nañ ko, bor bi ñu amaloon Macky Sall fay nañ ko ba mu mot sëkk. Lépp lu ñu waroon nag moom wàccoon nañ ak moom. Ñun nag waa Ciloñ Alsar, commune bi Ciloñ ak ñu mu àndal, ñun ñëpp ñu ngi ànd di ñaan suñu président Mamadou Racine Sy ci élection yi ñu jëm mu bokk ci. Dañ koy ñaan nag ci njëkk, te gis nañu ñi fi nekk mala ñi nga xam ne ñiy laajte bëgg a nekk candidat pour jiite réew mi, kenn gënu ko ci yéey. Boo gisee ñuy wax lii, dafa am fi ñu ko teg. Am na lu bari lu mu def Sénégal. Président Mamadou Racine Sy mu ngi jàppale jigéen ñi, mu ngi jàppale ndaw ñi, mu ngi loxo mu ngi fu ne. Moo tax ñi am kóolute, ñi yaakaar ne suñ ko joxee réew mi dinañu Yóbbu maanaam fu gën ci ñun.
Mbootaay mi ñuy woote F24 ñu ngay gën a taral seen xeex nag. Li ñu bëgg mooy dimanche bu jotee, bu 9 waxtu jotee ci guddi nag, ñu daal di tànqal dëkk bi yëpp xeet goo xam ne mun nañ koy rek ñu mun a yëglu. La ñu bëgg daal moo nekk ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo ñu daal di leen bàyyi. Élection présidentielle yi nga xam ne nañ ko jëm mu daal di nekk élection yoo xam ne yu jaar yoon la. Ci loolu nag dañuy teewlu ki nga xam ne moo yoroon kàddu bés boobu di Fatou Blondin Diop ci micro Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Ma dellu si waat ne ñun ay républicain lañ. Ñun duñ leen topp ci fi ñuy xaar, duñ ñu fa fekk, duñ ñu fekk ci rey nit, duñ ñu fekk ci nervi, duñ ñu fekk ci yàq ay alalu askan bi, duñ ñu fekk ci téye koom-koom bi ba nga xam ne kenn dootul mën a liggéey, duñ ñu fekk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tiital sénégalais yi fu ñuy toog. Loolu ñoom ñoo ko moom. Ñun manifestation pacifique léegi mooy nekk suñu màndarga. Naka lañ koy defee? Famille yépp nee nañ lim bi ëpp na 1000. Seeni doom buñ ci tegee ñi dee, buñ ci tegee ñi blessé, ñooñu lañ ciy njëkk a woo. Teg ci nag bépp sénégalais bu bëgg beneen Sénégal bu taxaw. Ñu def li ñuy wax na xumb te leer. Na xumb te leer mooy ñii am nañ sifflet, ñii am nañu sabar, ñii am nañu sondel, ñii am nañu téléphone, ñii am nañu cin, ñii am nañu bool, ñii am nañu lu ne. Nañu def bruit, nañu leeral, ñu wone ne que tey jii suñu ndaxar ci ni ñuy doxalee Sénégal noonu lañ koy doxalee, te bu ci kenn des ba ci diaspora bi.
Dañuy dem ba diwaanu Diourbel. Ñoom nag la ñuy tiit mooy seen dëkk boobu dootul exister ci, maanaam mu raaf ci réew mi. Li ko waral daal mooy mbënd mu métti métti, taw mi nga xam ne am na fa. Seen meeru dëkk moom moo ko xamle, nee na daal jamono ji fépp foo xam ne jumtukaay la, muy marché ak leneen lu nu mel, ndox ma fees na fa dell, bassin yi tamit daal di fees ak lépp loo xam ne foofu ca dëkk ba la. Ñu dem ba diwaanu Diourbel fekk fa Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye ci reportage.
Dëkk bi di Njaareem fépp a taa, yoon yi ñépp a fees ak ndox, ñenn yi sax danoo dagg, oto yi jaar fa doon jafe-jafe. Dëkk bi day lii nga xam ne moo di njënd ak njaay mi sax dafa mel ni lu taxaw.
Parce que lu mat un mois ngi nii, lu mat 300 cantines ñi ngi ci biir ndox mi. Yéen gisal ngeen ko seen bopp. Ba mu tàmbalee ba léegi nag, ba ndox mi tàmbalee ba léegi, fuñ toll maire mi ngi ñëw di ñu jege, di ñu ciy jàppale.
Njaboot yu bari génn seen kër wuti feneen fu ñu mën a dëkk, ndaxte nag seen kër yi dafa fees ak ndox.
Naa ne kenn ku mën a génn sa kër amul. Tey foo tourné ndox nga fa, amul yoon woo mën a jaar, muy oto muy tànk.
Naam, ñu ngi fexe pompe ndox mi pour mu génn, wante du saafara si, ndaxte bassin yi ñuy dem.
Gisuñu ci dara.
Jaareem di.
Mu ngi noonu di jéggalu ci élément bi ni nga xam ne noonu la daggee. Kon ñu dem ba diwaanu Sédhiou, lu tollook ay 100 ci ay hectares yoo xam ne daal daan nañ leen mujj defar bu baax ngir ñu mun koo bay. Xalif général bi nga xam ne bu Jidda Xalifa moo ko amle, lépp loo xam ne daal na ci ñëw jamono ji taxaw na ci. Ñu fekk ko ca tool ya. Moom la mu bëgg mooy njiitu réew mi daal di fexe daal di teel a joxe jiw yi, joxe tamit ay matériel ñi di ndaw ñi. Loolu su ko defee daal moom jàpp na ne immigration clandestine bi dina daal di wàññeeku. Ñu dem ba diwaanu Pakaaw fekk fa Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Nous sommes dans les champs du khalife général de Djiddah Khalifa. Près de 100 hectares ont été emblavés. Les cultures se comportent très bien.
Gerte bi 30 hectares la ñu def gerte.
Nous avons cultivé 30 hectares d'arachide, pour le maïs 12 hectares, le riz 7 hectares, le niébé 12 hectares, 11 hectares pour le mil. Si vous faites le cumul, vous aurez près de 100 hectares cultivés.
Dugub la ñu def boobu tamit 11 hectares la ñu def. Waaw, boo ko xaymee yooyu yëpp daal, tabaarkalla, lu manqué 100 bariwul.
Ceci a été rendu possible. Fii nag ñi ngi ci tool xalif général bu Jidda Khalifa, li jege ci 100 hectare lañu daal di béy.
Gerte bi 30 hectares la ñu def gerte, alhamdulilah, moom ngeen gis noonu. Mbokk bi 12 hectares la ñu def mbokk. Keeb bi 7 hectares la ñu def keeb. Ñebe bi 12 hectares. Dugub la ñu def boobu tamit 11 hectares la ñu def.
Waaw, boo ko xaymee yooyu yëpp daal, tabarkalla, lu manqué 100 bariwul.
Liggéey bi nag, taalibeem ñoo ko amal ak ñett fas yu mu fi yor ak tam benn tracteur. Moo tax xalif général bi bëgg président Macky Sall daal leen accompagner.
Bu fekkee ne tracteur amoon na, dina gën a bari lii, dina passé 2000 hectares, parce que tracteur bu amee rek day yomb liggéey bi. Gis nga fu ñu toll nii, pare nañu liggéey. Gerte tamit man maa ko jënd balaa gouvernement bos gouvernement ñëw, fekkee ñun jënd nañ ba pare, parce que bu ñu toogee rek day gën a yàqu. Waaw, suñu liggéey day gën a tardé. Léegi lu ñu bëgga, mu jàppale ñu semence, mu jàppale ñu ay engrais, ñu jàppale ñu ay matériel, ay tracteur.
Ak phénomène immigration clandestine nu mu amee doole lool ci Sénégal, xalif général bu Jidda Khalifa bëgg nag état bi daal di investir bu baax ci agriculture, loolu nag pour ñu mën a fixer ndaw yi.
Loolu lu metti la suñu réew. Xam nga loolu bu continuer rek, réew mi du am benn doole, te doo gis ay doomi adama sax, parce que ñëpp a bëgg a dem. Xale yi, te boo gisee xale yi presque 70 % jëm 80 mooy nekk si léegi. Xale yi yëpp, yooyu yëpp bu ñu demee rek, léegi lan la? Sénégal am na suuf yu baax, na xale yi toog. Xale yi, maa ngi leen di wax, toog leen ñu liggéey, gouvernement jàppale ñu.
El Hadj Abdou Khadir Seydi Sall bëgg nag nguur gi daal di leen jàppale, jox leen ay tracteur, ay matériel ak ay semences, jàppale chef religieux yi pour nag ñu mën a béy ay hectares yi bëri, pour nag xeex lépp loo xamante ne nekk na ndóol fii ci Casamance.
Ci wàllu mbay la ñuy des ba léegi. Direction bu yor wàllu agriculture nag daal dinay wéy dugg ci campagne yi, xool bu baax a baax ni nga xam ne jamono ji noonu la mbay mi demee. Loolu nag lépp lu mu ci bëgg daal, xool li nga xam ne moom jamono ji noonu lay doxee. Gis na ne mbay mi jaar na yoon ba pare, récolte yi daal dinay rafet ak leneen loo xam ne jëm na ci. Moo tax ñii di producteurs yi ci la ñu sukkandiku nag wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am, rawatina ci wàllu matériel. Reportage Abdoulaye Diallo.
Ak fu mbéy mi toll, béykat yu département bu Médina Yoro Foulah ñooy rafetlu tolluwaayu meññeefu mbéy mi, te ñu jàpp ne seeni góob bu ren ji mooy tane fu bi woon daaw.
Résultat bi ñuy war a am fii, bi ñu sentu fii, su taw bi demee ba àgg ci jàmm, mun nañu am fii rendement bu baax, parce que mun nañu dem ba presque 4 à 5 tonnes mun nañ ko am fii à l'hectare. Nga respecté li nga am ci engrais, nga respecté ko, paquet technologie bi nga respecté ko, doo rëcc, da ngay am lépp li nga bëgg ci mbéy. Te loolu maa ngi ñaax population bi, maa ngi ñaax autorité yi yëpp, vraiment ñun yëpp ñu soobu ci lii.
Boo ko boolee gerte, mboq, dugub, ceeb, def naa lu mot 115 hectare. Parce que loolu bu ngeen xoolee lii yëpp lu ñu def ni lan mooy suñu xeex tey pour xale yi bañ a dem ci géej bi di rëy di dem bitim réew. Lu ñuy def fii la ñuy def Espagne, lan la ñuy def France. Au lieu que ñuy def loolu, nañu ñibbisi fii.
Ab mission bu direction de l'agriculture jaar na fi ngir nemmeeku li xew ci biir tool yi.
Donc campagne bi am nañ ci jàngat boo xamante ni comme am nañ ci satisfaction, mooy mbégte bi ñu wëree àll bi, ndax direction de l'agriculture dafa def ñeenti équipe. Donc bi ñu jàngatee campagne bi, gis nañ ni nawet bi, boo xoolee ni ko directeur waxee, ndox mi peut-être ci début bi xawoon na yéex a ñëw, nit ñi xawoon a jaaxle, mais dañuy wax ni parfois dañuy jaawale quantité de pluie bi ak importance bi muy am, ndax daaw la ndox mi gënoon a bari ci période bi, mais tey bu ñu xoolee ni développement végétatif yi garab yi demee, daa mel ni ren la gën a am solo. Kon ñuy ñaan nawet bi continuer nii.
Ren 3000 tonnes daanaka gerte joxe nañ ko fi, te loolu wane na aussi que département bi aussi si wàllu mbéyum dugub aussi, et moom département boobu fii la dugub bi jógee dem fu ne. Donc gis nañ ko sur le terrain, te loolu moo ma gën a impressionné, surtout ñi xam ne superficie yi ñu béy dafa jéggi dayoo, dafa bare.
Béykat yi ñoo saisir bi la occasion ngir waxaat seeni jafe-jafe yi ñuy jànkonteel te ñu soxal wàllu matériel agricole bi ñu jàpp ne ba léegi dafa doyul.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Waaye nag xam ngeen ne depuis ba ñu tere nag lii di exportation bi jëm ci wàllu darkase bi nag ci atum 2017 ci wàllu yoon bi, loolu nag moo waral gis nañ yokkute bu am solo. Jóge nañ ci 55 000 ci 2017, léegi nag 85 000 ci wàllu tonne jamono ji ci 2022, mu tollook 60 ba jàpp 70 milliards ci sunuy koppar. Projet boobu nga xam ne nag waa PACAS ñoom ñoo ci jàpp ak région bu Sédhiou, jamono ji daal Ñu ngi ciy wax ngir accompagner filière bi jëm ci wàllu darkase bi. Boubacar Konta mooy président bu interprofession bu cajou du Sénégal. Ñu teewlu ko Bakary Konté ak Xaali Jàmm.
Comme ni ma ko woon ci français, 2018 bi mu jëlee mesure interdiction, permettre na exportation bi mu am doole, permettre na filière bi ñu gën a jógee de 55 tonnes bi ñu jëlee Sénégal, yóbbu ko ba presque 96 000 tonnes l'année dernière. Tax na ñu jógee en chiffre d'affaires bu nañu wax 5 millions, yóbbu ko si li nga xam mën nañ ko xayma de presque plus de 60 milliards ou 70 milliards. Donc loolu muy jéego boo xamante ni amul loo xamante ni dinañ ko mën a teg si Sénégal mu ëpp ko doole. Te loolu si produit brut bi la. Nee naa def nañu diagnostic à Kolda bi ñu jëlee pour anacarde, ñu jël ko si racine bi ba ci feuille bi. ITA nga xamante ne ñëpp xam nañ seen xarañte, wane nañ ko Sénégal bu ñu doon exploité cajou bi, mënoon nañ ci am 700 milliards si 2022. Donc ñi nga xam ne yor nañ projet boobu noonu ga, ministère du commerce ak état def nañ ci jéego, jox leen 1 milliard 695 millions. Xeebuñu ko, waaye li ñu bëgg, état bépp politique boo xam ne bëgg na ko def si filière anacarde, na ko jàllale si projet boobu noonu, parce que projet boobu mu ngi liggéey ak l'interprofession cajou du Sénégal mi nga xamante ne waxuñu yeneen projet liggéey ñu ak ñoom, mais ñoom ñu ngi liggéey te ñu ngi ci am résultat, te béykat yi, transformateur commencé ñu si ci seen bopp. Te nee naa si njëlbeen ba, mesure d'interdiction bi kese permettre na plus de 500 femmes ñu ngi liggéey Ziguinchor, plus de 400 jeunes ñu ngi fay liggéey. Boo fa demee, économie région Ziguinchor actuellement bi yëpp, jamono ji ne si commune bi yëpp, même commune bi sax, ñun ñoo leen jox suñuy recette pour ñu mën a fonctionner.
Leneen ci xibaar bokk na ci waajtaay bi nga xam ne moom la ñu jëm ci biennale Europe Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy jàpp 9 fan ba 15 ci weeru octobre ca France. Association département bu Sénégal nag dalaloon ab délégation boo xam ne vice présidente aux relations internationales ak coopération européenne de la métropole moom moo ko teewoon, nekk foofu ca Montpellier. Ñu waxtaan lu bëree bëri ci li nga xam ne moo nekk possibilité ak potentialité, maanaam loolu xam ne mun nañ koo jëriñoo ci wàllu partenariat ci domaine yu bëree bëri. Ñu teewlu ci Ahmed Youssouf Bengelloune, mooy président conseil départemental bu Kaolack. Ay kàddoom, Amadou Ba moo ko taataan.
Dañoo ñëw pour waxtaan ak ñoom ñun ci benn événement bu am solo bu ñuy nar a organiser octobre, muy ci wàllum aada, muy Biennale Afrique Euro Afrique. Dafa nekk événement bu am solo ndax dinañu permettre ñu dem wane foofu noonu suñu aada, waaye tamit dina am na beneen ngëneel. Ngëneel bu ci nekk mooy dinañu permettre ñun collectivité territoriale yu fa nar a teew ñu rencontrer suñu yeneen moromu collectivité territoriale, ñu am ay jumelage, am ay échange de bons procédés, de bonnes pratiques. Donc mu nekk mbir mu am solo. Waaye lu gën a tax tey rencontre am solo mooy jamono ji ñëpp gis nañ suñu diggante ak waa France, nit ñi ñoo ngi ciy wax wax ju bëri. Ñu nekk nag ñoo xam ne wax dëgg yàlla amoon nañ partenariat bu am solo te def nañu fi yoo xam ne lu concret la. Mais tey nag jot na ànd bi ñu xoolaat ko mu gën a nekk dans le sens d'un partenariat gagnant-gagnant. Te nag kenn mënut a wax partenariat gagnant-gagnant te waxoo collectivité territoriale yi. En tout cas ñun collectivité territoriale yooyu bi, collectivité territoriale yi dañoo war a gis suñ bopp ci tëggaat bi ñu war a tëggaat suñu diggante ak waa France. Loolu moo tax tey jii and rencontre nekk rencontre am solo. Waxtaan nañ ci suñ naataango yi nga xam ne ñoo jógee ba France ñoo seet si ñu dalal leen jàmm, di ñaan diggante bi gën a continuer.
Wàllu tàggat yaram la ñuy wax. Xam ngeen nag ñu ngi jëm ci éliminatoire yi jëm ci wàllu Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire, mu nekk juróom-benneelu bëccëg bi. Match bi nag diggante Sénégal ak Rwanda lay doon. Fële ca Rwanda lañ koy joué, te équipe nationale A prime bi ñoom ñoo ko fas yéene jongante. Jëleen fa yóbbu nag di Malick Daf ak Pape Thiaw. Match bi nag amul benn enjeu ndax nag Rwanda moom munta qualifié te Sénégal qualifié na ba pare pare. Niki tey ji ci ngoon dinañ ci ànd ak yéen. Ñu jeexalee xibaar yi ak li ci yéenekaay, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw, faaw nga teen. Ba tax fi mu toll ñëpp a teenandoo, muy candidat yi yëglu ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba ci seen njiit di njiitu réew mi di président Macky Sall mi war a tànn. Si du Quotidien, tey jii ci samedi ji la war a tànn, moom njiitu réew mi di président Macky Sall, kan mooy nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu atum 2024. Nekkit lu risqué ba àgg ci lool, tax journal bi jàppe ko samedi de vérité. L'As Quotidien yombul benn yoon ci njiitu réew mi, gannaaw diir bu yàgg ak waxtaan wu bari woo xam ne amal na ko ci. Tey jii faaw mu fesal ki mu jàpp ne moo gën ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu nekk seen mbër ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay ne bu doon examen la, ñu ne tey jii la président Macky Sall di délibéré. Enquête yéenekaay duppee ko waxtu dëgg ci gaañi fare ci nguur gi, seen nopp yépp ña nga ko jëmale palais de la République. Vox Populi ne waa APR nee na képp ku njiitu réew mi di président Macky Sall tànn, na ci ñëpp ànd ñu booloo defub dànk gunge ko ba keroog ñuy dégg wiiw ca 2024. Les Échos ne APR kay artu nan sous coalition yi ko jege itam, ñoom nee nañu képp ku président Macky Sall tànn moom la ñuy topp. Le Quotidien mi njort Amadou Ba ne gannaaw tànneef googee itam fawu ñu mu tànnul am ñu ci génn nguur gi. Walf Quotidien ne loolee nag bokk na ci li tardeeloon tànneef gi ba fii, jural itam xel ñaar ci njiitu réew mi di président Macky Sall mi nekk ci donkaasi gi. L'Observateur ne ndax dooley président Macky Sall ci ay ñoñam dafa wàññeeku ndax 5 weer yi ko fi dese? Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne njiitu réew mi ay ñoñam kum ci mas ni xuux, loo dëgër dëgër ak loo doon doon jàmbaar, di nga gestu ba xam fa mu toll ak la mu lay wax. Waaye journal Rue 15 angle corniche bi nee na bile yoon li nu seetlu moo di ne wax jekk daylente bi dafa yeex ba àgg ci loolu. Loolee di tekki ne am nañu ko tàmbalee ñeme. Ay analyse politique itam ci biir L'Observateur ne njuumte dëgg lay doon muy beddi ñi narta ànd ak ki mu nar a tànn. Ñu jàpp ne li gën moo di wéyal waxtaan ba yey leen, waaye wane ni ñépp ma gënal sama bopp, ndax loolee tax du mën a wéet ci bii xare. Xare boobee, Direct News nee na Moustapha Ba mi nu dénk gafaak réew mi faaw mu teg loxo ki président Macky Sall nar a tànn. Naam ne moom nekkul politicien, waaye nag loxo mësul jukk ci luy dooleel njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall, te loolee mooy loyauté. Ndeye Fatou Guissé ci Évidence ne loyauté ak exemple bu wóor, Youssou Ndour firnde la ci. Keneen ku loyal ci moom moo di Souleymane Ndiaye. Journal bi ne partem bi di Synergie pour un développement durable dugg na officiellement ci International démocratique centriste gannaaw assemblée générale bi doon amee ca Praia ga ca Cap Vert. Dakar gi ci Sénégal ak fépp ci biir réew mi la waa F24 bëgg a yëngal. Sursaane gannaaw bi préfet bu Ndakaaru gàntalee seen doxu ñaxtu bi nu fi bëggoon a amal niki démb, waa F24 déclenché nañ seen plan B. Yéenekaay bi ne sabar yu ànd ki tàccoo ki sarxole bëggunoo bàyyi dara, moom la ko gaañi di remplacer. Vox Populi ne F24 daal nee na na réew mi riir, nañu ànd tàngal njiitu réew meek waa gouvernement bi. Ku mën a fëgg fëggal, ku mën a sarxole sarxoleel, ku mën a yuuxu itam yuuxul. Bu waa ji dégg dimanche ju xumbute dagan lañu bëgg, muy dëkk bépp maase di riir. Maroc gépp maase woon di riir démb ci guddi. Lii quotidien tremblement de terre di suuf su yëngu moo fa am, gën a takarnaasee ca boori Marrakech. Locafrique am na lu ca bees. Libération yéenekaay ne juge bu sixième cabinet def na ci contrôle judiciaire Emencio Moreno ak Michel Borelli. Journal bi dolli ci dinu xibaar ne mbirum leexoor ci wàllu or mënu jàppe woon Taïb Socé, tribunal jox na ko dëgg bay sàkku ci Moussa Touré ak Cheikh Tidiane Diakhaté ñu jox ko lu tolloo ko 66 million ci xaalisu CFA. Wàllu yoon itam la ñuy daaneele ci page 5 bu L'Observateur ci xalima ak Doudou Diop. Lim fa xibaar moo di ne juróomi militaire yu armée de l'air bu camp ba nekk ca Wakaam ñoom la ñu tuumaal yekkataan xale bu jigéen bu am 15 at. Ba démb lañ leen jébbal procureur.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Li ci yéenekaay yooyu moo buur xibaar yi. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen ñaanal yendu ko jàmm. Jaa ngeen jëf, ba beneen.